Waaw, lu ngeen di ree? Xanaa daf maa laaj teg ma tontu. Ñoo doon jooy di te ñoom nag li ñu doon jooy yëpp, Pape, ñoom du Moustapha lañ doon jooyal de. Ku ci nekk sa jooy bopp nga doon jooy, parce que kenn waxu ci lu jëm ci dossier bi. Li ñu koy toppee defu ko.
Am na ku Ne jooyalul kii boppam parce que soxlawul dara.
Parce que Soxlawul dara, soxla na dara kay.
Soxlawul dara.
Yow ministre buñ ci fal ñu tuddee la xale xaalis, fa nga woon xoolaat sa bopp. Ibrahima, bàyyi ma waay.
Gars yi xaru Tabaski yi la ñuy jooy.
Gis nga, loolu dafa impacté ba ci yenn ci chroniqueurs yi. Du militants yi kese de. Am na chroniqueurs yu bari boo gisee fan ñuy naqar deret parce que ñi leen daan jox nekkatuñu fi pour jox leen. Dafa impacté. Mooy li ngay wax noonu, affaire bi chaîne la. Dañ militants dañ daan jot, ñenn ci chroniqueurs yi di jot, ñeneen ñi di jot, kenn jotatul nag. Les robinets sont fermés. Loolu dafay répercuté ba si ni ngay defee sa chronique. Xam nga ko yaakaar Yàlla yaakaar, mais tam ñoom dañoo yaakaaroon ne ci ay nit la ñu yaakaaroon pour mën a tabaski, pour mën a korite, pour mën a fay seen courant. Xam nga bu ñu la waxee ministre, wax ñu la ne yow nit ku nekk nga jël ko defal ko prise en charge. Du yaa war a fay jàngam, du yaa war a fay courant wam. Kuy ngénte nga jëndal xaru tabaski, kuy takk nga jox ko mu céetal, kuy dem Màkka nga jox ko billet, kuy bâche nga jox ko mu bâche.
Mais ci ban xaalis?
Waa léegi nag loolu mooy question: ban xaalis? Ndax sa xaalisu bopp la? Ndax bu dee sa xaalisu bopp la moom, kenn du la woo, rapport du la tudd, ndax dañuy xam ne xaalis bi yaa ko liggéey, yaa ko moom. Mais bu dee xaalis askan bi nga jël di ko yaataa yumbe, ah, moom mooy andi lii. Condamné guñu ko nag, waaye Cour des comptes rapport ba moom moo ko bind, ñu jébbal ko. Comme moom dafa amoon malaanu kiiraay, ñu teggi malaanu kiiraayam. Mu nekkoon ministre am, ñu demaat teggiwaat ko pour mën ko yóbbu ci Haute Cour de justice pour ñu mën koo àtte. Bu li mu wax tribunal nag, li mu wax assemblée, autant pour moi, ñëpp dégg nañ ko. Waaye xam nga tey kuy wax da ngay setal sa bopp. Say avocat tam bu ñuy wax dañ lay setal, mais li yoon di décider loolu impacté wul ci avocat yi. Impacté wul tam ci la nga xam ne dafay impacté ci li nga def ak sa degré de responsabilité fa mu ca toll. Moom moo wax na fi léegi bi ñu doon wax naan chauffeur ba la ma récupéré. Ana chauffeur ak récupéré xaalis? Chauffeur liggéey la, mooy demal ma dikkal ma. Mais bu demee ba ay banque di récupérer xaalis, kon problème am na. Muy benn ñu wax la ne xaalis bi am na traçabilité, fii la jëm, mais yow fa nga ko war a def amul traçabilité. Xaalis kañ bu jógee ci compte ñëw ci yow, loo ci jënd war na mën a am traçabilité, nga ne lii fii la dugg, masque yi fii la dugg, bénéficiaires yi ñii la, fournisseurs yi fay nañ leen, mais loolu lépp amul traçabilité. Kon tey ñi ànd ak moom, man dama jàpp ne dañ dul ay waxkatu dëgg moo tax ñu jël mbir mi di ko politiser. Ça n'a rien à voir ak la politique, du maire du lenn. Moustapha Diop gis nañ ko fii bi Ousmane Sonko di ñëw Louga, mu taxaw bi Elma di am lu wax, dañ ne daf ko bëggoon xëcc mu ñëw ci Pastef. Mais loolu taxul nga am immunité de. Mën ngaa toogandoog tey nii programme am, nga toog nii, Sonko toog nii, ngeen añandoo reer, mu def déclaration, nga def déclaration, bu la rapport bi épinglé, bu ngoonee da ngay dem ndox ma. Jóge fee ñëw fii comme li daan am, parce que dañ ko daan gis. Boo gisee ñu bari coow li bari woon jamono jooju, c'est parce que dañ daan gis ñu ne épinglé na diw, ay kudd lii la ko jaayee, ay kaas lii la ko jaayee, ñebbe lii la ko jënde. Nga dem toog ca Macky Sall, mbir mi dossier bi kenn du ci waxati, day naax saay. Fii nag bu yeboo nga def lu ne, bu yeboo nga jël sa xaalis may ko ku ne, bu yeboo nga jël sa xaalis jox ko chroniqueur bu ne mu lay waxal, bu yeboo bu Ousmane Sonko di ñëw nga sañse ba rafet, takk sa drapeau ñëw taxaw. Mais boo defee la warta def da ngay dem, parce que du la protéger tamit, amul transhumance pour daw dugg Pastef ne xaaral ma daw dugg.
Limite Bu njëkk ba da nga daan rapport da lay épinglé ci rapport bi ñu gis ne dañu wax ne dañ la càmbar wala waratoo occuper poste boo xamante ne da ngay gérer li nga xamante mooy kopparu réew mi.
Yokkal la sa grade. Mais dañ lay yokkal, dañ lay yokkal, dañ lay yokkal sa grade.
fi nga nekk Yóbbu la ci nga yokkal la beneen.
Waaye léegi non seulement naqara askan wi, waaye pour ne man kese maay décider te lu ma neex loolu laay def. Mu andi woon ñàkk jom ci ñenn ñi. Parce que ñi nga xam ne épingle nañ leen, non seulement waxatuñoo am benn responsabilité, dañ leen doon andi ñu toogaat ak président de la République, bokk ci gouvernement président de la République di doxal ak ñoom. Te kenn mënu ci dara. Loolu nag bu xaw demee bay jeex, ku nekk da nga cee war a kontaan. Ku ñuy jëndal xar rek ak ku ñu dul jëndal xar, kooku da ngay dem nga liggéey, nga amal sa bopp loo jëndee xar. Boo amee xar nga tabaski, boo amul xar nga rey ginaar. Mais bu ko tënk ci ministre ak ci député, loolu doxatul de.
Léegi balaa ngay dem.
Waaw.
Convocation bi Oumar Sow, pour yow lu xew?
Li xew? Ah, li xew kay moo li daan xew rek, mooy ku teg ku toog ci plateau da ngay xam li ngay wax. Waaye toog ci plateau boo paree am loo dagg, toog ci plateau boo paree ñu ne la da nga am buzz, toog ci plateau naan maa sañ a wax, Pape, loolu dafa war a jeex ci dëkk bi. Xam nga barki dem boo njaay dañu ko invité fii ci ab site, mu wax ci bi ñu jàppee Ismaïla Madior Fall, takkal ko bracelet électronique. Foog naa li mu waxandoo ñëpp dégg nañ ko, kàddu yi la waxoon.
Moo ko wax de.
Muy ministère de la justice moom, avant ñoo takkal Ismaïla Madior Fall, barki alxuraan karim, léegi laa julli timis, mu ne Ismaïla Madior Fall au niveau du parquet dañoo décider bracelet comme ni mu ko commandé woon. Loolu lañ koy ñamal.
Donc c'était préparé, vous voulez dire?
C'était préparé pour te dire. C'était préparé et nous tous nous savions que Ismaïla Madior Fall dañu ko yemal bracelet. Et parce que lan, am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne marché bracelet ñu ngi ci biir ministère, ñu ngi ci au niveau des parquets. Tey jàppoon nañ tey Ismaïla Madior Fall da ko waroon jox seen xarit. Loolu mooy dëgg. Ismaïla peut-être il faut pas parler, il est sous contrôle judiciaire. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo jàppoon ne marché bracelet dañoo indiwoon ay nit yi taxaw pour ñu jox leen ko. Léegi comme jox Ismaïla Madior Fall, defal def marché bi, defal ko en bonne uniforme, am ko gagné mat appel d'offre bi. Am na ñoo xam ne loolu lañ jàppal Ismaïla Madior Fall, ils ont dans des positions tey il faut ñu humilier ko. Loolu mooy dëgg. Te bés bu wax jotee nag dinañu wax, te bés bu cité ay tur jotee dinañ cité ay tur.
Waa léegi moom daa julli timis ba pare. Pape.
Wax jot Na, wax jot na.
Ah, waat ci al mami, déglul, wax ci alxuraanu karim, julli timis ba pare, wax ci alxuraanu karim, waat ci alxuraanu karim. Li ma def rek laa lay delloo, yaa ngi dégg, n'est-ce pas Pape? Li ay kàddu moo ko wax, ay dem benn sama rakk jooju moo ko dalaloon. Léegi bi mu defee loolu ba pare, mu ne bu wax jotee dina wax, te am na ay tuur yoo xam ne mën na leen a tudd, dugal ay magistrat, ndax nee na magistrat yi nekk foofu noonu ñoom ñoo wax ne waa ji dañ koy takkal. Kon ça veut dire que am na ay tóob ci li mu wax moom yoo xam ne ñoom ñoo nekk foofu di ko wax, te nee na bu waxtu jotee dina wax. Léegi nag wax jot na.
Wax jot na kay.
Dañ ko woo fee ci cybercriminalité, moom ko am fit la, xam nga moom ko am fit la.
Tey ah.
Waaw, 15 heures. Xam moom da nga naa gis ñu convoqué kenn sax mu dem taxaw ci géew bi.
Ñu bàyyi xel week-end.
Di xuloo policier yenn saa yi ñuy xëccoog yooyu, te àjjuma dafa xaw a diis comme ni ko gars yi di waxee. Man ku ma woo àjjuma du ma dem. Àjjuma dafa xaw a diis parce que Procureur bi d'habitude
Dañuy teel a wàcc sax.
Waaw, day teel a wàcc.
Day wàcc nii 13 heures, dem julli ji jumaa.
Day teel a wàcc, waaw.
Bu jullee jumaa, parfois yoon bi day xat, day teel a ñibbi. Donc parfois lundi nga koy gis.
Mën na ne.
Waaw, léegi comme moom nag moom ah Xadara, wax nga dëgg, bu fekkee taalibe Seex la dem xadara jumaa.
Xadara.
Léegi moom moo wax, nee na wax bu jotee moom dina wax ay tur, parce que moom certifié que ne am na ay tur yoo xam ne xam na leen, te ci alxuraanu karim la waat, te timis la julli pare doo ko def émission bi. Léegi bu demee cybercriminalité, bu ko adjudant yi toogee teg ko, xam nga ñoom ku ñu bu la laajee di nga wax. Bu fekkee ne wax na tur yi ba ñu xam ne dëgg rek, dañ koy bàyyi mu dem.
Ah d'accord.
Bu fekkee nag leneen amul, ñu mandat dépôt ko. Ñaar yooyu moo ci am.
Lenn rek moo si garaaw si li mu wax.
Ay procureur tudd daal.
Mooy accusation yi mu porté ci magistrat yi. Les magistrats mënoo porté ci ñoom, dañoo am immunité. Les magistrats dañu dafa ñoom ci ni ñu leen formé, ni ñu leen tabaxee, dañu xaw a ute ak ñun ba mënoo porter ay accusations gratuites nii jëmale ko ci ñoom. L'objet de cette convocation là, li mu gën a viser mooy accusation. Am na ay magistrats yu ma woo ci parquet bi. Ça c'est extrêmement grave.
Waa parquet, waaw.
Te Ismaïla Madior Fall toogoon ne man it am naa ay magistrats ci biir tribunal bi yoo xam ne par courtoisie dañu may woo. Ça c'est très grave. Moo tax ma ne la Ismaïla Madior Fall mën na am DPAC, Moustapha Diop mën na am DPAC, moom mii bu demee mën na bañ a ñibbi.
Te sursis.
Et ça c'est des faits extrêmement extrêmement.
Sursis.
DPAC mooy détenu pour autre cause, comme nga sàcc bidon bi, ñu yóbbu la prison, tëj la 2 jours.
Ñu jàppee la kaas.
Ñu jàppee la kaas bi.
Jàppaat beneen, waaw.
Waaw, mooy détenu pour autre cause.
Te Ibrahima Sall, sursis bi mu amoon 27.
Te moom mii doguma la sax, dafa war a yërëm ay mbokkam, parce que benn rakam sama classe militaire la.
Ku baax la.
Seen fans la, waaw kay.
Ku baax la, dañuy déggante.
Xoolal, dañ may woo, yaayam day jooy, seen waa kër, barki Seydina Mohamed, télé laa ñi ngi may seetaan, rakam day seetaan émission bi.
Rakkam moom ku baax la.
Suñ ko jàppee, seen waa kër dañuy jooye jooye. Moom na yërëm yaayam ak papam, waa ji yërëm ay frère am.
Waa kër yi ñun rek la ñuy topp.
Waaw, yërëm seen waa kër. Frère rakam boobu dafa baax.
Sursis bi mu amoon le
Militaire la, waaw.
Dafa ku correct la.
Waaw, booy bu correct. Booy bu
Sursis bi mu amoon le 27 janvier. Su toogaatoon fii ak 4 jours rek sursis bi jeex, waaye jeexagul fi mu ne.
Waaw, jeexagul te boo
Te daa war a delluwaat, te sursis la nekk ba tey.
Purger peine ba pare doo
Waaw, daa waroon xaar fi mu ne, bu mataatoon 4 jours après rek sursis bi jàll, mais 4 mois yi fi mu ne matagul, des na tuuti.
Mujj nga ci xarañ de.
Des na ay jours.
Xarañ nga ci de.
Des na 4 fan ci sursis.
Wil Pape Ousmane.
Kii yow yow Ismaïla Madior ñu takkal ko bracelet, Ismaïla Madior war a dóor pooj, war a julli si Yàlla.
Semaine prochaine la war a
Ismaïla Madior, vous imaginez Ismaïla Madior biir prison?
Ñoo ngi ci kii.
Mu dugg biir prison, yaa ngi koy imaginer yow, yaa ngi koy imaginer Ismaïla Madior Biir prison, yaa ngi koy imaginer.
Loolu la waxee di. Bi ñu takkal Ismaïla
Kon Ismaïla Madior du sant Yàlla, julli ci yonante bi buñ ko takkalee bracelet électronique. Ismaïla Madior dañ ko tegal mandat de dépôt, moom moo tànn bracelet électronique. Lan moo tax neewul ñu yóbbu ko prison?
Non mais Ibrahima, man gëm naa ne Omar Sow bu demee day Parce que moom du waxantu, te lu mu wax da ci am preuve.
Lan moo tax?
Donc day teg dara ci loxo enquêteur yi.
Day teg dara ci table enquêteur, man loolu moom gëm naa ko.
Salma.
Man dama ko dégg dama ko lire, autant pour moi, ci publication bi mu naan La justice de Diomaye et de Sonko, je pense que noonu la ko bindee.
Dictature.
Dictature. Loolu yaa ngi commencé xof de. Bu fekkee déjà da nga commencé joxoñ baaraamu tuuma Diomaye ak Sonko, ça veut dire que yow xeere gi ñu lay woo nekku ci yow. Parce que yow yaa wax say wax ba ngay dem ci plateau ba di wax, est-ce que Diomaye moo la yónni? Ba ngay def say révélation, Sonko moo la yónni? Am problème mu révélation, am problème mu maanaam coûte que coûte rek naa teg ay tuuma ci ndoddu Diomaye, Sonko wala tey régime am bi nga xamante ne moo nekk sur place. Bi ngay wax yow, Sonko yëgu la, Diomaye yëgu la, ñu woo la convocation nga ne la dictature de Diomaye et Sonko. Ah nag ñoom ñoo ñaaw bàjjen na dem wuy ji. Buñ ko waree tëj tëj ko vendredi lañ ne man man ñooñu awma ci ñoom yërmande.
Te bu ñu sukkandikoo ci carte kàddu yi nga xam ne moom la Ñoom ils pensent peut-être pouvoir rendre wala rendre service à Ismaïla Madior Fall, mais dañ koy gën a dugal.
Bàcc rek door. Mais Ismaïla Madior Fall déjà moom dugal na boppam, yow nga ñëw gën koo dugal.
Parce que moom ci émission Voilà, nee na ci administration bi dafa am ay xaritam yoo xamante ne bu dara di yoot ci moom wala dara di waaj a ñëw ci moom, dañ koy informer. Yow nga ñëwaat wax ni Ka
Xam nga yaa ngi sosal magistrat yi. Boobu fekk na yaa ngi sosal magistrat nag moom déjà rek délit la. Nga bañ a andi preuve bi dafa nekk beneen mbir. Mooy li ma ko waxee léegi, ku ciy dem plateau doo tàggu kenn. Kuñ ci plainte nga bind tàggoo, bëgg nit ñi gunge la. Nit ñi nag dañoo tal tabaski. Taluñu gunge kenn.
Fi mu ne am na yu ma bëgg a wax sax waaye damay xaar
Ñi si demoon ñëpp a ngi fekk kenn jàppale tu leen. Gis nga ñoom ñoo war a xool seen bopp, xool ci ñi leen fa jiitu.
Ñi leen di rendre visite nag.
Non, wax man ñi leen di rendre visite wax ma ak ñoom, parce que la fañ boobu mbaam lay faral. Waaw, lu dagg moom ma lay fekki.
Boobu dem Burkina.
Waaye ñi ñu fi jàpp tey ñu nekk ci kaso ba, gisoo kenn ku leen jàppale, gisoo kenn ku def manifestation. Déjà loolu rek ba ne la servir de leçon, nga xoolaat bu baax a baax boo toogee ci plateau li ngay wax. Wax neex na de, mais wax loo xam tam kenn du la ne cam. Mais à chaque fois boo toogee yaa ngi wax loo xam ne buñ la woowee boo jooyul da ngay jéggalu. Wala nga ne waxuma woon ak lii, wala nga ne waxuma ak lii. Mag rek da nga war a am fulla ak fayda ak jom. Parce que yéen nii man dama yaakaar ci seen deret la nekk. Mënoo toog chaque fois ngay wax te li ngay wax mënoo ci andi benn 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 preuve. Bu ñu la jàppee tamit minute ay bandang bandang yi ñëw seet si la, génn dem, la mu fay bàyyi du la jëriñ dara. Liberté amul prix.
Donc état de démence.
Ci bëri sax dañ la dul seet si. Ñu la tëjee dañ lay fàtte benn yoon, ñaari yoon lañ lay bindal wala wax ci yow, fàtte nañ la.
Fàtte rek
Nañ yërëm seen bopp nag te baal seen bopp.
Doy na waar.
Ah.
Waaw, le temps ci convocation. Omar Sow doo ci ñëw.
Ma ne Moom mënoon naa bàyyi ba sursis bi jeex, desoon na 4 fan. Waaye Yàlla baax.
4 fan mooy mardi lay jeex.
Waaw, mënoon naa toogaat tuuti rek. Fii ak 27 mai bii rek mu jeex. Waaye jeexagul.
Bougane gis nga ko démb.